على ثقالي بفروج وسنن.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay baaxoo di ànd ak ñun, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetloo ci ànd ak yéen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey ji nag ñu fas yéene dikkati ak yéen ci suñu émission bi ñu dippee Touba Paradis sur Terre, muy Touba àjjana ci kaw suuf. Loolu nag déggin yu bëree bëri nit ñi mën nañ ko ci am, waaye jubluwaay bi bokk na ci li nga xamante ne bi ñu xam ne dëkk la boo xamante ne bi buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo, teg ko fi ñu ko war a teg, mu dëppoog bëgg-bëggu borom dëkk bi, mën naa nekk ci ñun ay xéewal ba jural ñu àjjana biir ak biti. Mu nekk lu am solo kon loo xamante ne bi lu ñu war a bàyyi xel la. Waaye xam ngeen ne bëri na ay fànn yu ñu war a mën a waxtaanee nag ci doxalinu dëkk bi ak nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nan la ñu ko war a jàppee ak yëngu-yëngu yi nga xam ne daf fi am. Bu mu ne yëngu-yëngu mooy yitte yi nga xam ne muy yitte àdduna la, muy wàllu liggéey ak yu mel noonu. Loolu lépp tamit bokk na ci fànn yi nga xam ne dañ ciy faral di waxtaan. Tey ji nag ñu tànn ci benn fànn bu am solo, jëm na ci wàllu commerce, waaye jëm na itam ci wàllu beneen fànn boo xam ne jege na commerce, waaye dina am tuuti ak wuute. Waaye mu am nag ak kuréel gu am doole gu ñu fi wax ay mareyeur. Ku wax Touba wax askan wi fi yeewoo, ndax saa su ne dañ koy wax di ko wax di ko wax ba daanaka jaratul ñu koy wax, ñëpp xam nañu ko. Waaye kon ab lim la bu takku, ñu koy xayma ci million ak genn wàll wala lu ko ëpp. Te itam fu ñu nekkoon lu jëm ci wàllu xéewal gi nga xam ne suñ mbokk yi sant taal dañu koy yittewoo lool, danañ ko bàyyi xel ndax itam ci dund gi la bokk. Kon moom fi genn kuréel goo xam ne nag ci fànn googu lañu yëngu, ñu koy wax mareyeur, ñu yëngatu ci wàllu jën yi ak géej gi. Donte Touba amul géej, benn bànqaas la bu yëngatu ci géej gi, ndax itam jën yi jógee ci géej gi ñoom ñoo koy jàllale ci askan yi ñu mën koo jëfandikoo, mu nekk lu am solo. Mu am nag kuréel gu ñu fi taxawal. Kon kuréel googu aussi ki ñu fi teewal, ki leen fi teewal tey di Serigne Dia, ñu invité ko suñu coobare bopp, day ki nga xam ne lu toll ci 35 marché ci biir Touba moo nekk seen coordinateur. Waaye bu loolu jàllee tamit mu yore seen communication, kon dina war a mën a wax ci lu bëree bëri loo xamante ne bii dinañ ko ci laaj. Balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan wi nag, dañu koy bàyyi moom Serigne, su ko defee mu nuyu nag mbokk yi ñuy bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu soog a ñëw ci poñ yi nga xam ne danañ ci dikk. Serigne, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Barkeb Xaadimul Mustafa. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat bu baax Serigne Touba, di ñaanal Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, xalifatul am li tariqatil muridiya, Yàlla yàggal ko fi, guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba mu àggale naal yu baax yi fi waay juróom yu baax ak magam ji ba naal ay naal bam ci lépp ñu ànd kook moom. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma mbokki mareyeurs yi, l'ensemble des mareyeurs du Sénégal, tefes yëpp bàyyuma genn. Di nuyu marché yëpp, rawatina sama mbokk Touba yi nga xam ne maa leen fi teewal tey, di Serigne Dia nekk yor seen communication, yori seen coordinateur ci 35 marché ni Touba nga ne fu ne jën dafay dem. May nuyu ñëpp, di jël sama nuyoo di ko teg ci Baye Serigne mi nga xam ne moo ci mag, mu tegal ma ci loxo président Modou Cissé, mu nuyul ma waa marché bi, waa marché yëpp, mboolem ko yënguti jën bàyyuma kenn, li tàmbalee ci kaw ba ci suuf. Di nuyu tamit waa mboolem tefes yi ak mboolem kee yi, di nuyu mboolem tefes yi ak kee yëpp, bàyyuma parce que ku lim juum. Waaye li ko dalee Kayar ba Fass Boye ba Lompul ba yëpp, bàyyuma benn tefes Sénégal, bàyyuma benn kee. En plus di nuyu suñu président kuréel gi ñu jiite ñun ci kuréel gi ñu bokk, muy président Thierno Mbengue, président mareyeur. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Touba yëpp.
moo ko Jiite au niveau national. Mooy
Moo ko jiite au niveau national. En plus man vice président laa ci bureau mareyeur au niveau national. Maa nekk quatrième vice président bi, Serigne Dia.
Waaw, d'accord, ndax dañ koy faral di dégg Serigne Dia kon bokk na ci kuréelu mareyeurs yi ni nga ko waxee, nekk ci quatrième vice président au niveau national, nga xam ne fa ñuy nosee ko noccee kuréel gi lëkkale ñi yëngu ci wàllu jën yi am na ci doole. Waaye fii ci Touba nag moom communication bi ñu dénk la ko.
Waaye nga nekk ci coordinateur aussi ci 35 marché yi. Dinañ ñëw tey ci ay thèmes yu bëree bëri. Xëy na sax Touba ëpp na 35 marché, waaye yi nga xam ne moom la ñu tuddee ay marché yu officiel, ndax yenn saa yi nga dem ci benn quartier gis ñu def fa ay mbaar, ñii di jënd ko jaay jëm ci wàllu lu jëm ci wàllu cin yeeg yooyu, mën nañ ko tuddee marché. Waaye 35 marché yoo xam ne mën nañu jàpp ne sax xëy na reconnaître nañ leen, jàpp nañ leen ay marché, maire bi mi ngi leen di saytu. Loolu kon mën naa nekk lim bu officiel bi. Waaye lan mooy liggéeyu coordination d'abord laataa ñu ñëw ci kuréel gi? Ak
Maanaam liggéeyu coordination bi, man maay lëkkale marché den jokkale. Yàlla dafay dogal ne mbooloo fu ñuy nekk war nañ leen di saytu ba xam liggéey bu ne nit da cee nekk, bu yàggee mu am jafe-jafe wala marché boobu am jafe-jafe, ñu war leen taxaw. Loolu nag man la Yàlla dogal ñu dénk ma ko, ma di ko toppatoo. Ndax ay mbooloo bu ñu dee dajee, léegi dañ ci am ñu dem ba yàgg ñëwatuñu. War nañu gëstu ba xam lan moo leen tey, ndax jafe-jafe àdduna la wala ji wala wéradi la wala leneen. Loolu mën nañ ko dénk, Yàlla dogal maa ngi koy doxal.
Léegi solos kuréel gi aussi, nga xam ne lu tax mareyeurs yi tàbbal seen bopp ci ak kuréel mu lëkkale leen?
Waaw, xam nga mbooloo mooy doole, ndax suñu borom moo ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Jàppandoo leen doon benn buum, ndax suñu doonee mbooloo bañ a teqalikoo, suñu doonee benn buum, yërmaane yi suñu borom ci li gën a ñëwee ci suñu doonee benn benn. Rawatina dëkk bi ñu dëkk it di Touba, nga xam ne képp ku fi dëkk ameel nga njukkal Serigne Touba. Képp ku fi nekkit di yëngu ci dara ameel nga njukkal Serigne Touba. Ndax du ko mu neex dëkk Touba, du ko mu neex liggéeyal Serigne bi. Serigne bi moo tànn, mooy tànn nitam ci coobareem, boole ko ci boppam. Kon ñuy santaat Serigne Touba bu baax, gis li nga xam ne moom la doon def ci boole nit ñi, ba ci ñi ko fi nekkal, ba ci ñi fi jiitu, ba ci sëñ Sidi Moxtaar mi fi nekk tey. Toujours lépp luy boole nit ñi, lu leen di boole ngir ñu mën a dimbalante rek ci lay nekk. Loolu tax na it ñun bi nga doon ay taalibe lañ yoo xam ne sëriñ bi rek la ñu gis, sëriñ bi rek la ñu namm, moom rek la ñu teg ci sunu kanam. Ñu fas yéene lépp li nga xam ne moom la digle ci dëkk ñu koy def, fas yéene lépp lu muy tere kenn duñ ca seen. Ba tax na yaakaar naa ne soo yàggee ci Touba, dégg nga fi problème, dégg nga ay station yu bari, ñi di grève, ñi di indi problème, mais ñun mosuñu ko def. Ndax dañu mës a dégg ci sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yàlla na Yàlla wéral ay cëram, bi fi ay coow amee ba ñu yàq Senelec bi, mu ne bu kenn yàqati yi jàmbur. Avant loolu it dañu tënk woon ci ne ab taalibe mook ab néew a yem, du ne yaa ngi may gaañ, du ne fii nga jëm. Te kon bu ñu nekk dëkku sëriñ bi nag, sëriñ bi baax ñu bañ dëkk ak moom, ba tax na suñu kuréel gi day jàpp naa ne mos leen dégg nañu ne grève nañ, mos leen dégg ñu ne indi nañ benn attroupement.
Waaw. Touba amul géej ni ñu koy waxee, te ko wax mareyeur wax lu jëm ci wàllu géej geek yi, dëgg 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 taxawaayu mareyeur kon ndax am na doole dëgg-dëgg ci Touba?
Waaw, xam nga Touba amul géej, waaye nag ñaan bu nangoo sonal borom. Ndax fii dañu am ko kenn amul, muy Serigne Bamba Xaadimul Xadim. Moom Yàlla dogal ne ñun ñi dëkk Touba, jamono jii may wax ak yow, bari na dëkk yoo xam ne am nañ tefes am géej, ñu ñoo leen gën a yow, ñoo leen gën li fi am jën amu fa.
Ñaan kon quantité bu am doole ngeen di
Waaw, quantité bu am doole. Li ñuy jën bi ñuy wax yabay, au niveau du Sénégal, ñun ñoo ko ëpp luñ koy jaay ci Sénégal. Marché yëpp ñun ñoo ci man ci yabay. Ñoo ci man ci
Nga xam ne nii tey buñ ko doon xayma xëy na day jafe sax, mais ban lim lañ mën a à peu près par jour ne danañ ko jëfandikoo?
Waaw, xam nga Touba dëkk la boo xam ne ni ma la ko mën a misaal. Xam nga Touba mun na xëy am tey 20 oto, mun na am 15, mun na am 10, mun na am ba 30 sax. Ça dépend ci bis. Waaye xam naa daal li nga xam ne moo di géej ci Sénégal, fu am jën rek, ku ci ne sa xel du jàpp lu indi ko Touba. Loolu nag ñaanu sëriñ bi la ak baaxu sëriñ bi. Ba tax na ñi fi dëkk amee nañ ñu ko sëriñ, war nañ fu ñu toll di ko sant bu baax a baax a baax. Ndax dëkk bi fi mu nekk ak fi mu féete ci Sénégal ak ni fi jën di mel ak leneen lu jën, kooku ñaanu baaxu sëriñ Touba rek la. Amee nañ ko njukkal, war nañu koy sant, ndax li fi jën di am amu ko ci yeneen dëkk yi.
Jërëjëf sëriñ, loolu day firndeel ne kon quantité bu am doole mooy dugg ci wàllu jën ci dëkk bu sell bi di Touba. Yéen ngeen nekk ay mareyeur di ko saytu, su stock bi ñëwee ci dëkk bi, nan ngeen koy distribuer ci ba fenn fu nekk ci gox-goxaat yi mën a am ñoom itam lu ñuy jëfandikoo?
Waaw, xam nga Touba dafa am benn marché boo xam ne moom la ñuy wax marché domine, mooy domine ba. Moo nekk yoonu njurul. Foofu mooy siège social bi, mooy central bi. Fi la ñëpp di ñëw. Bu ñu xëyee ba waa Mbàkke. Mbàkke sax fi la ñuy jënd si jën. Bu ñu xëyee fi la ñëpp ñëw. Sareet yaa ngi fi. Oto yaa ngi fi. Yëpp a ngi fi. Su ñëwee ñu jaay leen, ñu dem yóbbu. Ci li ma lay wax ci loolu, ci Baaxu sëriñ bi ak laabiiram ak bëri yërmandeem ak loo xam ne moo ko def ci ab dëkkam. Ci jën yi bu ñëwee dañu koy leble. Ñu ngi koy lebal dem jaay. Da ngay gis koo xam ne bu xëyee di ñëw, paas lay indaale. Bu ñëwee xool keesu jën gu baax, ñu lebal ko mu dem jaay, am ca bénéfice am, delloo borom, delloo borom.
Waaw. Loolu ndax du am ay jafe-jafe yoo xamante ni da ngeen ko jànkonteel seen biir liggéey? Wax nga ko léegi, loolu rek benn jafe-jafe la. Koo xam ne mi ngi ñëw bëgg marchandise du ko am, mais xëy na sax ak xéewal gi fi ne wala compréhension bi askan wi di dawal wala ñiy jiite liggéey bi di leen jox ñuy jaay, loolu rek benn jafe-jafe la. Mais nga dikkal ñu carrément ci li nga xam ne mooy seeni gàllankoor.
Xam nga comme loolu noonu mënoo nekk jafe-jafe liggéey, du jafe-jafe fii Touba. Ndax Touba ku ne xam ne dëkku yërmande la. Te yërmande jooju moo ko lal. Ba léegi mooy dox. Ndax lu jën seer seer, soo ñëwee dina la lebal nga dem jaay, jël ci lay sa wàll, delloo li ci des.
Waaw. Waaw, léegi nag ci kaw loolu, gannaaw bi ngeen nosoo, xëy na sax danañ dikk ci kanam tuuti ci kuréel gi ni mu nosoo, mu nekk benn structure boo xam ne nii képp ku yëngatu ci mbir mi rek wala ñi ci ëpp ci ñi ci yëngatu dugal nañ ci seen loxo, ci kuréel gi la ñu bokk. Yéen a ngi koy saytu ni ngeen ko war a saytoo pour bañ a am jafe-jafe, pour mën a déggoo ci seen biir, pour mën a xàccandoo dóorandoo. Waaye mu am ay diggante bu dëkk bi am na ci loxo yu mu nekk, dañ koy wax saa su ne, jóge na ci commune rurale, léegi maire la, kon maire yi la ñuy wax, mi ngi ci loxo yi waa mairie bi. Ndax yéen itam sart yi leen war ci seen digganteeg mairie bi yéen a ngi koy doxal?
Waaw, suñu diggante ak maire, dama la wax ci départ wax ji ne la ñun ay taalibe lañ, mosoo dégg ñu gerew. Suñu diggante ak maire mooy fay ay taxi oto yi. Oto bu ñëw bu ne di nga fay say taxi na mu ko waree. Yaakaar naa ba nga fi nekkee léegi mosoo dégg ñu ne marée dañoo gerew fay ñu ay taxi tey. Waaye nag ñu ngi fay suñuy taxi. Oto bu ñëw di nga dagg sa ticket, fay ko mairie bi. Ah, mairie bi tamit mi ngi def la ko war ca moom.
seen diggante ak ñoom Ci ban fànn?
Xëy na su deful mi Ndax heure bu ñu leen soxlaa, dañu recevoir, dañu déglu, ñu wax ak ñoom. Ba rafet naa njort ci ne lu néew tuuti dinañu tuxal ci marché poisson bi ni ci wetu abattoir ba. Ndax foofu moo gën a moderniser, moo gën a déggoo ak jamono ci fii ñu nekk nii. Ndax fi ñu nekk provisoirement la woon.
Waaw, jërëjëf Serigne, wax nga ko léegi ci wàllu taxi yi, xëy na dana am lu leen war seen diggante communauté rurale, mais ndax mën nga ñu ci dikkal carrément rek nañu peut-être oto bu ne temps lay fay wala nit ku ne temps wala yu mel noonu, ñu mën a xam dëgg-dëgg seen participation ci dëkk bi.
Non, xam nga xam nga pour le moment fi ñu nekk nii, nekkuñu ci suñu demee ca marché bële, kuy liggéey di nga fay. Mais fi ñu nekk nii oto yi rek ñooy fay parce que ci benn bayal la ñu nekk boo xam nekkul marché boo xam dañ ko clôturer. Ndax soo wàccee télé bi soo wax dugg ci biir. Boo moo tax oto yi ñooy fay.
À part ça, képp kuy liggéey bëgg ci ak yokkute, képp kuy liggéey kon ak yokkute nga ci séentu, xëy na bëgg ngeen a yokk ci seen biir liggéey. Waaye tey ku leen bëggoon a jàppale dëgg dëgg dëgg, bëgg a développer fànn gi ngeen nekk, ci yan fànn lañ leen di jàppale ak yan xalaat ngeen am ci ne xëy na yoon wi bu ngeen ci jaaroon tey yegg fi ngeen jëm, am li ngeen bëgg?
Xam nga Touba dafa am point boo xam ne xam na fi manqué, waaye jàpp naa ne suñu amee marché central, suñu toxoo ci marché bi ci kaw, loolu dina fi am. Mooy que ne marché bi amul crédit mutuel boo xam ne jigéen ñi mën nañu fay ñu di fa jël ay financement di liggéey di fay. Xam nga comme ni ma la ko waxee ne la fi ñu nekk nii ab bayal la boo xam soo wàccee dugg, loolu yaakaar naa kenn du fi investir lu mel ne ay crédit mutuel yu mel noonu. Waaye jàpp naa ne diir bu gàtt suñu toxoo ci ab marché poisson bi ne ci kaw, nga xam ne foofu moderniser na, méngoo na ak jamono.
Nga xam ne daal ci gàttal comme doon ngeen soxla ay banques yoo xam ne dañ leen di jege, di leen financer.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu dinañ ko soxla ndax loolu moo àdduna bi moo ànd fi mu ne. Te jigéen ñi itam buñ ko amoon dina baax ci ñoom ndax jigéen ñi ay liggéeykat lañ. Ndax soo yeewoo fii 4 heures du matin, yaay jigéen ñi yéenay jiitle. Xam nga jigéen bu nangoo yeewu 4 heures du matin, kooku liggéeykat la, ko jàppale mu dem. Jàpp naa nag suñ demee ci marché central du poisson bi, dinañ mën a am ay crédit mutuel yoo xam ne dinañ mën di finance jigéen ñuy jënd, ñuy jël ci xaay bi di liggéey di fay delloo. Ndax loolu daf ciy baax que ne tey jigéen ñi parfois nga gis jigéen boo xam ne gis jën boo xam ne tey mun na ko jënd glacé ko ba suba, ba suba mu am ci bénéfice am. Mais xëy na du am capital ba mu ko defee. Mais jàpp nañ daal bu demee ci marché central bi ne ci kaw, nga xam ne marché buñ clôturé la, bu modernisé, bu méngoo ak jamono la, loolu dina fa mën a am bañ mën a jàppale jigéen ñi.
Est-ce que daal kon à part loolu, xëy na ni nga ko waxee léegi da ngeen soxla peut-être lu jëm ci wàllu financement, mais ay barab yu ngeen mën a denc aussi jën yi ba du yàqu ak yu mel noonu, est-ce que yooyu Du baax.
Waaw, comme ni ma la waxoon, marché central des poissons bi am na ay chambre froide.
Ah, am na ay
marché bi ni ci kaw am na ay chambre froide yoo xam ne suñ fa defar nañ ko fa. Chambre froide yooyu yaakaar naa suñ fa àggee, lépp luñ bëgg stock ci mën nañ ko fay def te du yàqu.
Waaw. Marché bi jot ngeen a dem ba visiter ko?
Waaw, marché bi visité nañ ko. Xam naa daal diir bu gàtt dañ fa dem incha allah.
Marché bi ci ban fond la bàyyee, ñan ñoo ko liggéey?
Marché bi foofu dinaa fi taxaw tuuti.
Communauté rurale ñoo leen ci jàppale.
Ñi fi njëkkoon nekk, yaakaar naa marché bi war na dem 10 ans bi ñu ko tabaxee pare. Mais président comité yi fi njëkkoon nekk defuñ ci woon ay démarches ñu ko mën a ubbee. Ba Yàlla dogal na tey Abdou Lahad Ka bi mu doonee président comité rural, mi ngi doon ay def ay démarches. Ba Yàlla dogal tey mu ñëw maire, nekk premier maire Touba. Mais bàyyiwul démarches yooyu it. Fexe na ba ñu ngi préparé pour ubbi marché bu mën ca tux. Waaw.
D'accord. Gannaaw loolu kon lan ngeen mën a gisaat ne peut-être communauté rurale bi defal na leen ko à part loolu, wala lu ngeen mën a séntu ci ñoom loo xam ne bu ñu ko defee, wala ni ko tubaab di waxee de façon générale seen i jëf ci dëkk bi ak yéen fànn gi nga xam ne moo leen lëkkale, yan réalisation nga mën a wax tey gannaaw marché boobu tam soxal leen?
Waaw, xam nga suñu jógee ci loolu, ci président Lat Ka, jàpp naa ne man Léegi mu nekk premier maire Touba.
Muy monsieur le maire léegi.
Bi nga xam ne jëlee nañ Touba ci
communauté rurale yóbbu ko
indi ko ci commune. Pour acte trois de la décentralisation.
Décentralisation.
Waaw, Lat Ka, monsieur le maire Lat Ka, man jàpp naa ne ñi fi njëkkoon, suñu jéemoon comme moom mi fi nekk léegi tey, dëkk bi ne romb fii. Ndax man de, ah, sëñ Mewndu Jaxate fi la ma fekk. Cheikh Béthio fi la ma fekk. Matar Jaxate fi la ma fekk. Talla Mbàkke fi la ma fekk. Ñeenti ji fi la ñu fekk. Waaye man de amul lenn loo xam ne mën nga talal sa baaraam tey ne ñoom ñoo ko fi def. Amul. Mais président Lat Ka, bi mu ñëwee ci commune rurale bi, ba ni mu ñëwee maire, mun nañ ne Touba am na bil. Touba amul woon bil bu njëkk bu toll ni mbalit bu daan luyee. Touba amul ay oto mbalit. Touba am na ay oto mbalit léegi. Touba amul woon marché maal bi. Maal Touba bi ne marché Ocass, moom moo ko tabax. Ba mu fi ne yaakaar naa lu néew dañ ko war a inauguré, dañ ko war a ubbi. Maal bi dafa yàqu woon. Ñu bàyyi ko mu ne sàng sàngaral.
Te maal bi yéen a ngi ciy jariñ.
Maal bi ñu ngi pare pour ubbi ko, moom tabax na ko ba mu pare. Touba amul woon ay poste de santé. Te moom bi mu fi ñëwee, defar na fi ñeenti poste de santé yoo xam ne équipé nañ ko ba ñu ngay liggéey. Defar na ko fi moom. Bokkut ak li nga xam ne yokk na ko fi ci électrification. Bokkut li nga xam ne yokk na ko fi ci am ndox. Bokkut li nga xam ne yokk na ko fi ci affaire nettoiement. Bokkul ak li nga xam ne oto mbalit yi. Léegi oto mbalit bañ na ko ba da koy yokk, oto mbalit di dugg koñ par koñ. Oto mbalit néew ci kaw tali yi. Kon yaakaar naa ne boobu maire, yaakaar naa ne su ñooñu góorgóorlu def comme moom, kon Touba dina mel ne lu bokkut ak ni mu mel. Ba tey moom président Lat Ka, Touba yaa jàpp naa ne bu yàggu mi ngi def orientation budget ci ay 2 milliards et quelque ci 2 mois moo ci année bi. Ñi fi nekkoon mosuñu wote budget 200 millions. Kon moom bi mu ñëwee dafa xam ne Serigne Touba moo koy liggéeyloo, mu di ko liggéeyal saytu xaalis, ndax kenn ku yokk li muy fay amut, ku la man ne la ma daan fay dama ko yokk amut. Li ñu daan fay lañ fay. Kon xaalis bi moom la saytu ba xaalis bi yàqootu di dugg fa mu war a dugg, di mën a dellusiwaat ci askan wi. Ndax ñun ñii, man mii di wax ak yow, oto jën yi yokkuñu li ñu daan fay. Kon keneen ku la mën a yokk li mu daan fay amul. Kon xaalis bi moom la saytu ba xaalis bi jaar fa mu war a jaar. Man daal li ma xam mooy xam naa ne moom xam na ne ab taalibe la, xam na ne ab sëriñ, Sëriñ Tuubaa koy liggéeyloo. Mi ngi liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax Tuubaa li ma ko mën a waxee daara la. Daara ku ci nekk doo wàcc, da ngay takk sa laxasaay rek, fas yéene liggéey dàq ci ngërëma Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo am fay fii, moo am fay fa ñu jëm. Ku ko defal loo munut, mu defal lu la jom. Ku ko lebal ker, mu fay la guddi. Kon nag moom vraiment li ma gis ci moom, waxuma ko nag ngir dara, ndax waxuma ko ngir dara, damay seede ngir li ma xam te Yàlla tax, ngir li ma gisit ma koy def ci dëkk bi. Ndax gisuma benn peesal di ko fi, gisuma benn. Dëkk bi soo déggee ñu bëri di coow ci problème communauté rurale bi ak yooyu, ay problème maire bi. Maire bi xaalis moo fi nekk léegi. Sénégal nag ñaari fu xaalis nekk coow di fa am. Waaye soo déggee coow li yëpp, moom moo ko développé ba xaalis am ci mairie bi. Ndax bu njëkk ba maire bi mu amuli emploi, mënut am 100 millions yu mat, mosoo dégg kenn ko coow. Léegi nag bi ñu nee maire bi ay milliards a ngi ci, moo waral coow yi di bari. Te loolu lépp moom moo ko def ak équipe bi mu àndal. Muy am moom moo ko def ak ñi mu àndal.
Jërëjëf Serigne Dia mi nga xam ne nii moo nekk quatrième vice président maanaam ci kuréelu mareyeurs yi au niveau national, waaye yor seen communication fii ci Touba, nekk ci coordinateur ci 35 marchés yi nga xamante ne bi officiel na ci biir dëkk bi. Waaye nag wax nga lu bëri bëri ci taxawaayu commune rurale ak seen digganteeg ñoom li nga xamante ne bi dañ leen koy jàppale.
Mais yéen nag personnellement, yéen ci seen wàllu bopp tey jii, ban taxawaay xanaa am ngeen benn xalaat boo xam ne xëy na jàpp ngeen ne gannaaw li ngeen di yëngatu ci wàllu jën yeeg yu mel noonu, lii tey bu ngeen ci tënku woon dana gën a suqali li ngeen di liggéey? Lu jëm ci wàllu dëkk bi tamit, xam ngeen ne sëñ bi am na ci ay projet yu bëree bëri, su ma nee projet ay naal yu bëree bëri yoo xamante ni moo xam ci wàllu yoon, wàllu ndox, wàllu kii, xëy na yu mel noonu. Aussi am na lu tubaab di wax secteur informel bi, surtout yéen mën nañ leen cee dugal sax, ndax itam ci seen biir am na ci ñoo xam ne xëy na ci la ñu tënku. Ci biir fànn googu, yan projet wala yan xalaat ngeen am ne xëy na yéen bu ngeen ko doxalee woon wala bu ngeen ci jaaroon tey jii dina gën a wóoral wala dëggal développement dëkk bi di Touba?
Xam nga dëkk bi, développement bi ñun ñu ngi ciy participer lu bari. Développé ab dëkk weesu di suqali nit ñi bañ mën a jariñu. Te ñun jàpp naa ne ñu ngi ciy participer ci lu bari ci loolu.
Ci ban fànn?
Ndax suqali ab dëkk yaa ngi koy tàmbali ci nit ñi. Koo xam ne Yàlla dafa dogal ne tey dafa bëgg a liggéey te amul fu mu liggéey, nga jàppale ko ba muy liggéey. Koo xam ne dafa ñëw am beneen yittee àdduna boo xam ne tënk
Nga xam ne kon création d'emploi, maanaam dogguma la sax, yéen a ngi ciy participer bu baax pour nit ñi am xëy.
Bu baax a baax a baax, ñu ngi ci participer bu baax a baax sax, ndax soo ñëwoon ci marché bi li fay xëy si bari na trop. Lu mu dee lépp ci suñu ginnaaw la ñu nekk.
Te lépp ci seen gannaaw la ñu wéeru.
Lépp ci suñu ginnaaw la ñu nekk, ñu yaatu leen. Kon loolu yaakaar naa participer nañ dëkk bi bu baax. Ndax comme ni ma ko waxee, bu dee ci côté jigéen ñi, am nañ ci participation boobu. Su dee ci côté ndaw ñi, am nañ ci participation boobu. Ndax ñii ngi ñëw di liggéey ci oto yi, ñii ngi ñëw di liggéey ci leneen, ñii ngi ñëw di bind, ñii ngi ñëw di fay ko ji ci marché yooyu. Kon yaakaar naa ñun am nañ participation bu baax ci dëkk bi. Yaakaar naa secteur bi ñu nekk, secteur yu bari bu defoon noonu, xëy dina gën a yokk ci dëkk bi.
Est-ce que ci xayma rek mën nañoo jàpp ne junni lu mu néew néew ci dëkk bu sell bi ñi ngi dund ci barkeb seen liggéey boobu?
Non, li fi liggéey, li fi dund ëpp na junni, sëñ bi, ëpp na junni.
Ay junni la.
Ay junni la. Ëpp na junni moom.
Nga xam ne mooy borom saret bi yab jën yi, ki nga xam ne moo koy jaay, ki koy waas, ki koy.
Xam nga ci ni mu gën a gaawee ma tënkal la ko. Ki koy wàccee, ki koy jënd, ki ñu koy lebal, ki koy jaayewaat, ak kii dem ramasser jor xaalis ci marché yi. Kooku am, kooku dañ koy jël mu dem, bu ñëwee fay ci xaalis, bu ñëwee ñu fayaat ko. Borom saret bi koy yeb, am na borom buret bu koy yebal, borom buret bi am na ku koy jàppal ba mu aj ci kaw saret bi. Borom buret bi am na koy jàppal, oto bi am na koy wàccee, oto bu pare am na ñu koy raxas. Am na ñeen ñu ramasser kees yi. Am na coxeur yoo xam ñoo koy jaay, ñu leen jox seeni mandat. Am na loolu lu ñuy wax ay protocole ñoo xam dañ jël di jaayaat ànd ak seeni surga. Jigéen ñi am na ñoo xam bu ñu ñëwee duñu yor xaalis, danañ lebal ñu jaay ñëw fay ñu. Ba ci keccaxkat yi am ñoo xam bu ñu ñëwee duñu yor xaalis, danañ lebal ñu dem keccaxi ba jaay ñëw fay ñu. Kon yaakaar naa ñun lépp jën lay bàyyi.
Loolu lépp ci jën yi lay bàyyi ko.
Kon yaakaar naa ñun ñu ngi ci participation bu am solo ci dëkk bi ci développement.
Ci wàllu développement. Waaye léegi est-ce que amu leen benn xalaat boo xam ne xëy na di ngeen dajale dara ubbil seen bopp lu mel ne peut-être ab crédit mutuel wala yeneen feem yoo xam ne yéen au lieu ngeen xaar ndimbal sax, moo xam ci communauté wala ci banque yi wala ci kii, ngeen tàmbaleegun ci loo xam ne xëy na war nañ leen a mën a fekk ci yoon wi?
Waaw, ndimbal na ci fekk loxol borom. Ñun ku ñu dimbali da nga ñuy fekk ci kaw, doo ñu fekk ñuy dem. Loolu ñu ngi ci. Ku ñuy dimbali da nga ñu fekk ci loolu ñuy dem, ñu ngi ci loolu. Ñu ngi ci loolu, ñu ngi créer loo xam dañu ko mën a dajale muy ay fonds. Ñu ngi créer yeneen ak yeneen. Ba tax na daal ku nu doole leen bëgg. Waaye nag ñu ngi ci moom.
Jërëjëf Serigne Dia. Sëñ Thierno, xam naa li des ci waxtu yu bëriwul, waaye dem régie bàyyi suñu gars yi ñu dugal benn publicité, xam naa xaj na fi ku mel ne Serigne Souhaïbou Mar, ñu soog a dellusiwaat ci plateau bi, xam naa soog a wax poñ yu mujj moo ne yëkkati jotaay bi, ndax ki ñu dalal tey mooy Serigne Dia, nekk ki yor communication mareyeur yi fii ci Touba, bokk ci kuréel gi leen lëkkale, waaye tamit nekk ci coordinateur en même temps, nekk itam quatrième vice président au niveau national, maanaam ñeenteelu tofo njiitu kuréelu gi nga xamante ne bi moom moo leen lëkkale nag ci biir Sénégal. Ñu dem dikkaat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone.
Comme wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Kër di ba far dagg. Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg.
Man de sama
Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga kër?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Kon kay woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci kanam.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam, dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné, xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Waaw. Ah, day sone. Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé ci service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Muy la am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal la.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw bi ñu demee fële dellusiwaat seetaan publicité boobu, ñuy gërëm sëriñ Souhaïbou Mar, sëriñ Thierno Faye ci wàllu taxawaay bi. Ñu ñëw nag ci benn ba ñaari poñ yi nga xam ne moom la ñuy tëjee jataay bi. Sëriñ Dia, ñu seetlu ne kuréel gi li nga fi wax lépp am na solo, ndax itam li taxoon ñu def jataay bi mooy xamal mbokk yi ne am na fànn bu am solo bu askan wi di yëngatu ci dëkk bu sell bi di Touba, te lépp jëm ci wàllu développement, te mu soxal lu suqali dëkk bi, lu ko jëmale kanam ci fànn yi nga xam ne mooy projet yi borom dëkk bi amoon ci biir dëkk bi. Wax nga léegi ay junniy junniy nit yoo xam ne nii saa su ne bu ñu xëyee ci mbirum mareyeur yi, maanaam ci seen gannaaw ci la ñuy dund, moo xam borom saret bi yàpp lu jëm ci wàllu marchandise mooy jën ñi, borom bureet yi nga xam ne ci la ñuy ñëw ñoom itam di yàpp, ñi nga xamante ne bi ñooy waas jën, ñi nga xamante ne bi ñooy jënd ak a jaay, ñi nga xam dañuy ñëw ñu lebal leen ñu dem jaay am ci dara, ñi récupérer xaalis bi, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy dawal oto yi, nga xam ne bu ñu ko doon lim tey jii danañ ci jël ay simili yu bëree bëri. Waaye pour ëllëgu kuréel gi, ndax kuréel yu bëri aussi dañ koy def ñuy saytu li nga xam ne moom la ñu seq, waaye yenn saa yi ñu dugg ci wàllu politique bi xuus ci ba day indi sax ay jafe-jafe ci biir kii bi. Yéen nan ngeen di yëngatoo dëgg-dëgg, wala ban gis-gis ngeen di am yenn saa yi ci wàllu politique?
Xam nga politique question de ambition la. Ku nekk ak bi nga fi nga bëgg ak fi nga bëgg a fare. Man mi di wax yow, parti APR laa bokk. Am na ñeneen ñu fa nekk ñu bokk ci yeneen parti. Waaye ñun kuréel gi dañ ko def muy kuréel goo xam ne ndongoy sëñ bi leen di liggéey sëñ bi. Par politique nag am munul ñàkk, munul ñàkk, ndax mbir la moo xam ne nit da koy def ngir suqali askanam.
Xëy na lu mënta ñàkk la sax, ndax citoyen yi dañ ciy yëngu.
Man bi may def politique it, def ma politique boo xam ne damay ñëw ngir am lu ma def sama poche. Dama koy def ngir di suqali sama askan, ngir di ci dimbale ay nit. Ndax politique mbir la moo xam ne soo ko deful keneen def ko, dimbale ci ay ñoom tamit doo ci mën dimbale say ñooñ. Politique soo gisee ñenn ñi di ko wax politique dafa xaw a politique seen lii, politique la, xëy na dañoo deful politique bi war. Politique bi war képp ko def kenn lu ci sikk, ndax politique bu politique lu baax la, ndax suqali saw askan, dimbale ay nit, loolu mooy waral politique. Man mii di wax yow,
Mais yow yaa ngi ci kuréelu mareyeur yi ba noppi nekkaale ci wàllu politique bi. Tey jii boo gisoon loo war a dingat ci réew mi wala loo xamante ne bi àq la ak yelleef gi ngeen ko war a def, yow yaa ngi far APR, est-ce que loolu di nga am courage taxaw wax ko?
waaw, ndax man APR bi may faral président Macky Sall, nga xam ne booba doonagul président du tey, ñuy ànd ba tey ñu ñëw fii, dëgg moo taxoon may ànd ak moom. Tey su ma gisoon mu def loo xam ne jaaduwul damay taxaw dénoncer loolu bañ.
Mais fi mu ne nii li koy firndeel mooy réew mi bëri na ay jafe-jafe ak xat-xat. Est-ce que tey fii nga toog ci plateau bi rek mën nga critiquer dara ne lii xëy na doxul wala lii dox na wala yu mel noonu?
Xam nga président Macky Sall tey la ñuy gën a ñu ngi feddali suñu kóllëre ci ginnaaw Cissé Lo. Cissé Lo di feddali kóllëreem ci président Macky Sall. Ñun moom la ñu tey, moom la ñu ëllëg. Président Macky Sall it ñun bëgg nañ moom moo lépp.
Ah, yow ci wàllu politique ci gannaaw Cissé Lo nga topp.
Waaw, Cissé Lo laay ànd dalee Cissé Lo. Mais président Macky Sall gis nañu ne am na yéene ci Touba, ndax gis nañu ne li mu fi def ci ay réalisation ci assainissement benn ci Senghor bi léegi kenn mësu ko fi def, muy assainissement bi.
Muy lan?
Gis nañ ne it journée Magal Touba def na ko journée, def na ko fête ba pare def ko journée au pays. Gis nañ ne mi ngi taxawal autoroute Dakar Touba.
Mais yooyu yëpp aussi ay projet Ablaye Wade la woon, moo ko fi njëkkoon na.
Waaw, non, Abdoulaye bi mu ko waxee appliqué ko, moom moo ko appliqué. Assainissement bi it Abdoulaye nii mu ko def nii def fi ay 9 milliards.
Bu dee assainissement aussi Ablaye ak.
Non, assainissement bi Abdoulaye defoon ak bii bokku na, ñun bokk nañ PDS, waaye bii mu def nii ak bu Abdoulaye def bokkul, ndax bii def na ci 9 milliards la def ci 9 milliards koy gas di suul. Xam nañ ne am na mi ngi liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag président Macky Sall ñu ngi koy wax ne ko Coordination gi na waxtaan ak président Cissé Lo. Delloo ko ko. Ndax département bi, bi Cissé Lo yëngutul fan yëpp, département dafa mel lu dee. Te loolu day gënaluñu. Ñu ngi koy xamal ne ko it ne bu ñu sañoon muy ñëw Touba, ndax màggal Touba ba léegi muy 9 mois ñëw ko fi, te suñu sañoon muy ñëw Touba, ndax la dala ci Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, mosuñu am 9 mois ñëw Touba. Te moom Abdoulaye Wade moom moo àndoon ak Abdoulaye Wade en 2007 jox ko majorité boo xam ne mosu ko jox benn président. Kon xamoon na li xew ci bi te gis na Abdoulaye ni mu daan ñëwee. Su loolu weesoo it, président Macky Sall, ñu ngi fedd suñ couleur ci Cissé Lo, di fedd li couleur ci moom. Président Macky Sall bëgg nañ mu dalal ndaw ñi, mu dalal ndaw yi Touba yi, ndax ndaw yi sonn nañ. Bëgg nañ mu impliqué leen ci biir. Ndax ndaw yi dañu sonn.
Ndaw ñi xëy na sax waxuñu sax ci cadre politique bi, mais ndaw ñi tey bu ñu leen doon jàppale fii ci Touba, lan nga gis ne moom lañ leen war a jàppale?
Waaw. Ndaw yi bu ñu leen di jàpp, na leen jàppale ci liggéey. Emploi. Na leen jàppale problème emploi. Ndax Touba mu ñu fi nekk ay liggéeykat lañ. Waaye daal bëgg nañ mu waxtaan ak président Cissé Lo, delloo ko coordination gi. Département bi dox, ndax département daf mel lu dee. Depuis bi Cissé Lo yëngutul ba léegi, département bi daf ne nemm nemmeeral. Te boo xoolee élection yi jàll, faay bi ñu ci am, ñi ngi ciy sant ku mel ne Baye Alla Sylla, ndax jàpp na ci ñeneen ñi ci des. Li ñu dal ci élection yi jàll, ñi bokk ci parti bi ñoo bokk ci parti di ko xeex, ñoo ñu indi problème yooyu. Mais dañu waroon gagner département bi facilement, dañu ko waroon gagner. Mais mun nañ lu ñu am rek Cissé Lo moo ko am ak Alla Sylla mi ko ci fekk Baye Alla nag ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm. Mais président daal, ñu ngi koy wax ne ko naa dalal ndaw ñi balaa muy ñëwaat Touba. Naa dalal ndaw ñi, ndax dëkk bi dafa am réalité ne koy bëgg na it muy ñëw Touba, ndax ñun xam nañ ne am na yéene Touba. Ndax ñun dañu bëgg li mu tàmbali mu mën ko àggale, ñu am ñaari mandat. Coordination gi daal ñu ngi koy ñaan na waxtaan ak président Cissé Lo, delloo ko coordination gi, Cissé Lo mën ko doxal, incha Allah 2019 ñu joxaat ko réew mi premier tour.
Jërëjëf Serigne Dia, ñu koy gërëm bu baax, mu jiite mareyeur yi ci Touba. Niñ ko waxee woon rek, am na nu ko olof yi waxee, xam naa ne faaw rek lu mu wax wax ci mareyeur yi, faaw mu dugg ci wàllu politique, ndax xam naa yàgg na ci yëngu xëy na, wala politique bokk na ci li nga xamante ni bi ay yëngu-yëngoom la. Waaye li ñu cëraloon ci wàllu waxtu daanaka yegsi na fi mu war a matee, Serigne. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi la nga tàggu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu tëj, joxante dig daje ëllëg ci beneen jataay.
Waaw, kon de bi ñu sante Yàlla juñ ci def salaam sallallahu alayhi wa sallam, ñu tàggatoo. Sama tàggatoo nag mooy ma leen di ñaanal seen site bi ci barkeb Xaadimul Xaadim, ñi nga xam ne Touba ngeen nekk, nga xam ne spécial la, ëpp doole ci dëkk yëpp. Seen site bi ëpp ni doole, amee ne avancement tamit. May tàggu sama mbokku mareyeur yi au niveau national. Maa ngi leen di tàggu ñoom ñëpp, di leen lancer appel nañu gën a bennoo te gën a jàpp, gën a ànd, gën a liggéey, comme ni nga xam ne noonu rek lañ koy defee. Ndax mareyeur moom yaakaar naa ne dégguñu ci benn bur du nangoo liggéey rek ak jàmm Yàlla ci la mareyeur nekk. May tàgguwaa Touba nag, di leen sant, di leen gërëm, di leen dox di daje beneen. Di sant le coordonnateur Cissé Lo mi nga xam ne moom laa féetewoo ci côté politique bi. Di ko wax comme la ma ko waxoon rek, la ma doon wax lay rappelé waat. Moom boppam, waaye benn côté bi ñoo ko moom. Ñu ngi koy ñaan na ko président Macky Sall delloo si waat, waxtaan ak moom, jox ko coordination gi mu dellu si waat, ndax département mel ni dund. Depuis ba mu toogee ba léegi département dafa mel ne lu dee. Dara doxatul. Kon daal ñu ngi ñaan président Cissé Lo, ñu ngi ñaan président de la République mu waxtaan ak Cissé Lo, delloo ko coordination gi, ndax département bi mën a tegu suñu loxo ci APR, ndax département bi doonul département boo xam ne parti pouvoir war na koy perte. Kon jeu bi fi mu nekk xam nañ ko, na ko delloo coordination gi, incha Allah 2019 ñu mën ko gagner premier tour. Président nag ñu ngi koy wax ne ko na dalal ndaw ñi balaa muy yàgg, incha Allah. Ndax ndaw ñi bëgg nañ mu dalal leen. Na leen dalal, ndax ndaw ñi dañu sonn, na leen impliqué li ci biir waaw.
Jërëjëf Serigne Dia, ñu koy gërëm bu baax, mu jiite mareyeur yi fii ci wala yor seen communication fii ci Touba, bokk itam ci kuréelu mareyeur yi au niveau national, nekk ci quatrième vice président, yore coordination bi ci marché yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp seen jataay bi nga xamante ni dañ ci doon waxtaane lépp rek lu jëm ci luy soxla dëkk bu sell bi di Touba. Xëy na ni ñu ko waxee woon, jataay bi li ñu ci jubloon waxtaan ci wàllu lu jëm seen i mbir, ñoom mareyeur yi ak seen nekkin fii ci Touba ak li muy jur ci wàllu koom-koom ak yan taxawaay lañ war a am ak xuus na tuuti nag ci wàllu politique ni ñu ko waxee.
Ku yëngatu moom mënta muñ ay am tëgg ni ko olof yi waxee. Waaye nag dana am beneen jataay boo xam ne xëy na nañ ko def diggante Touba ak politique, ndax xëy na loo xam ne lu munta ñàkk la xëy na ci dundu doomu aadama, ndax itam mooy ni ngay defaree sa àdduna, defare ko sam réew. Ba tax na gis nañ kilifa yi sax niñ ci doon doxee, waaye loolu lépp tamit faaw ñu waxtaan ci, am noo xam ne noonu lañ ko war a doxale incha allah ci jataay yi nga xamante ne bi dana ñëw ci kanam. Ñuy gërëm Serigne Thierno ci liggéeyam ak cawarteem, waaye di gërëm Serigne Souhaïbou Mar ci am solo geek Serigne Cheikh Amadou Mbacké, Serigne Lamine Touré, ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal nekk fii rek, ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunan.